Sonko daal ku ko gis-gis nga doome xaram, moom laa wax, doome xaram ju bona bona bon.
Moustapha Cissé Lo di dellu si rek ci kàddu ya mu waxoon, di xamle ni kii di Ousmane Sonko jamono jile nag ab jàmm waxu ci dara, ginnaaw bi nga xamante ni ay kàddu yu ñaaw la yëkki daal di koy teg ci ki nga xam ne moom moo di Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf ba ci maître Abdoulaye Wade. Kàddu ya mu yëkki teg ko ci politiciens yi, jàpp na ni nag ku bëggub jàmm ci biim réew yooyu le kàddu kat doo ko yëkki. Moom nag mu ngay xamle rek ne kii di Ousmane Sonko nag dafa war a jot ab convocation dem wuyu ju yoon, wala kii di procureur de la République rek war na kaa woo ngir laaj ko yooyu le kàddu mu yëkki ana fan la ko teg. Ousmane Sonko di fësal tukki nemmeeku gi mu war a am ca Qatar fi fa ak fa nekkoon njiita réewu Sénégal di maître Abdoulaye Wade. Mu ngi ko xam ne ginnaaw ba muy jàkkaarloo ko way taskatu xibaar yi. Moom nag ginnaaw kàddu ya mu yëkkati rek ne way politique yi dañaa war a yëkki ay sox teg ko ci seen bopp, yooyu le kàddu mu ngi koy gën di dëggal sax tey xam ne dina seeti ji kii di Abdoulaye Wade. Ca waxtu boobu Sénégal di laaj rek mbaadu Ousmane Sonko mooy doon plan B bu maître Abdoulaye Wade. Njawa nga cey wéy di sa desoo xambi na. Ousmane Sonko di wéy di xamle ni moom nag jamono jile rek dafa jot ay menaces de mort, maanaam rek dañuy waaj a faat bakkanam. Ca waxtu boobu nag mu ngay sàkku ci njiita réew mi ngir mu daal di gën a ñoŋal kaaraangeem ginnaaw maître Abdoulaye Wade ca nam ko taxawoo woon. Moom sax mu ngay xamle ne yile élection présidentielle yu atum 2019 boo moytuwul ay njuuj njaaj ci dinañ ko ci amal ngir jéem kaa faagaagal.